Di ñaan bu fekkee vidéo yi neex na leen, nga bës j'aime bi. Bu fekkee abonné go, nga bës subscribe. Après nga daal di bës touche de notification bi ngir nga mën a am bépp vidéo buñ yees buñ dugal. Jaajëf.
Salut chers membres, abonnés, continuez-vous davantage abonnés sur BFB officiel. Tey suma gars yi, ban question lañ leen indil? Moo nekk nan ngay def ba nga xam ci ni di nga mën a déglu alxuraanul karim ci koor gi. Ndax suma gars yi, ñu bëri dañu doon poser question naan ñu nan ngay def ba télécharger ay son wala ngay déglu ay son, suma gars yi. Mais tey nag dañ leen di indil nan ngay def ba déglu ay son ci koor gi les gars, ndax ñu bari dañu doon poser question boobu noonu. Question boobu nag lu ama am solo la, ndax bu ñu nekkee ci koor gi ñu bari dañuy kii, yéen ñu gën a xam. Application boobu nag mi ngi tudd Coran MP3 Kamil les gars. Pour nga télécharger ko nag, xam nga fi ngay dem, mu nekk ci Play Store la ñuy daal di dem. Bu ñu duggee ci Play Store ba pare, dañuy dem ci barre de recherche bi. Après ñu tapé Coran les gars. Bu ñu tapé Coran pare, dañuy tapé MP3 les gars. Bu ñu tapé MP3 pare, dañ ci teg Kamil. Bu ñu tegee Kamil ba pare, après nag lu ñu def lu dul ok. Ñun nag dañ ko télécharger ba pare, moo tax dañuy laaj mettre à jour, mais duñ ko mise à jour. Après ñun dañuy génn pour dugg ci biir application bi les gars. Dañuy dem dugg ci biir application bi. Dugg nañ ci, dañ fi gis personnes yu bari. Ñi nag bokk nañ personnes yi nga xam ci ni ñoo gën a siiw ci wàllum naaral les gars. Ñoom ñoo dàq naaral, mën nañoo wax loolu noonu les gars. Après ñun nag dañu xool ki nga xam ci ni moom lañ bëgg a déglu. Nañ déglu kenn rek. Kee nag xam nañ ni ñu bari xam nañ ko, mais nañ dugg ci kenn. Bu ñu duggee fii ne day laaj ay publicité, mais dañuy xaar ba nga xam ci ni après ñu bës foofu. Après gis ngeen dañuy commencé déglu, dañuy bës rek mu commencé déglu les gars. Gis ngeen, après dañuy bës Fatiha. Après gis ngeen day commencé déglu les gars.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Comme suma gars yi ni nga ko gisee noonu rek, application bi application bu cool la, da lay permettre nga mën a déglu saar yëpp les gars. Su fekkee nag yow mii di seetaan vidéo bi neex na la, dama lay ñaan nga abonné. Su fekkee tamit bëgg nga di jot vidéo yi nga xam ci nii comme nii la mel, wax ñu ko ci commentaire yi suma gars yi. Merci beaucoup, à la prochaine. Comme suma gars yi ni nga ko gisee noonu rek, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, like, partager.